Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.
Acca, l'heure est grave, l'heure est grave, mbokk internet yu Setsima TV. Mbir yi nag fi mu toll nii jaxasoo na jaxasoo goo xamante ni bii, laa ilaha illallah, mbir yi jaxasoo na. Mbokk internet yu Setsima TV, ni lañ ko waxee rek lañ koy defee saa su nekk. Tribunal lañu jógee nii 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 pour xam li nga xamante ne bii fa la mbir yi mujjee, muy mbir yi ki nga xamante ne moom moo di Papa Cheikh Diallo ak ki nga xamante ne bii tey moom moo di Djiby Dramé. Mbokk internet, mu nekk nag li nga xamante ne bii lu doy waar la, lu yéeme la, ndax ku ne xam na ne démb, depuis barki démb ba tey ñu ngi ci cas boobu noonu di ko traité, muy vendredi. Mu nekk nag li nga xamante ne bi tey je peux dire que ne lu international la fi mu toll nii. Lu international la nag, su ma ko waxee mooy li nga xamante ne bi tey àdduna wërngal képp jot nañ ko, réseaux sociaux yëpp jot nañ ko, muy wàllum borom ñaari tur yi nga xamante ne bi ñi ngi si tudd benn artiste bi nga xamante ne mi ngi nekk fii ci Sénégal, muy Djiby Dramé, ak ki nga xamante ne bi moom moo di ab animateur bi nga xamante ne mi ngi nekk ci benn télé muy TFM, muy ki nga xamante ne moom moo di Pape Cheikh Diallo. Mu nekk nag mbir mi nga xamante ne bi, mbokk internet yi, boobee ba tey nag ñi ngi ci def li nga xamante ne bi tey moom moo di ay jéego. Mu nekk nag lu doy waar, mu nekk li nga xamante ne bi lu yéeme la. Mbokk internet, ni ma leen ko waxee rek mooy que ne la xew fële ca tribunal tey nekk na li nga xamante ne bi tey lu doy waar la, ndax nag ñi nga xamante ni bi tey ñoom ñoo amee doomu jàngoro boobee, léegi nag dafa sax nag gën a yokku, ndax ku ne xam na ne doomu jàngoro bi bañ defee test ci 12 yi nga xamante ni bi ñoom la ñu jàppoon, ñu nekk ay borom ñaari tur yi nga xamante ni bi dañu doon sëy. Gis ngeen sax liste bi récemment génnee nañ ko. Noo ko noonee nag la ñu leen war a taxawal tey. Waaye nag mu mel ni doomu jàngoro joojee nga xamante ni bi ñoom ñoo ko yore dafa yokku li nga xamante ni bi maanaam dañ ko wàll ñeneen ñi nga xamante ni bi tey ñi ngi fii ci Sénégal. Moom Djiby Dramé nag, gis ngeen ba mu taxawee am na lu mu jot a wax. Mu ne moom nag da doon séq ak ki nga moom wax na ñi nga xamante ne bi moom la doon séqal, waaye nag xamal nañu tamit ne Pape Cheikh Diallo daal moom moo nekkoon ki nga xamante ni moom moo di jigéen bi, te am na li nga xamante ni moom moo di ay far. Ñoom nag ba ñu defee li nga xamante ne bi moom moo di test yi, gis nañ ne dañoo am li nga xam ne doomu jàngoro ji. Subhanallah, mbokk yi, doomu jàngoro ji nga xamante ni tey moom moo dugg fii ci Sénégal, mu nekk lu doy waar. Djiby Dramé avoué na, wax na ñi nga xamante ne bi séq na ak ñoom, wax na aussi li nga xamante ni bi tey moom la doon la looloo ko indi tey ba nga xamante ne bi tey doon na li mu doon tey, muy borom ñaari tur yi. Te pourtant am na jabar, am na ay doom. Ndax ay jabaram xam nañ ko? Ndax ay doomam xam nañ ko? Loolu yëpp dinañ ci ñëw. Waaye nag Pape Cheikh Diallo nag, ku ne xam na ne moom fi mu toll nii dafa bañ ne du wax li nga xamante ni bi tey moom moo jot a xew ak ñi nga xamante ne bi jot naa séq ak ñoom. Waaye ñàkk wax googu noonu Pape Cheikh Diallo bañ a ñàkk wax nekk na li nga xamante ni bi tey dafay suuxal ab réew. Lu tax ma wax ko mooy que ne tey bu dénoncé woon ne séq naa ak diw ak diw ak diw ak diw, ba ñu jël ñooñee dem yóbbu leen ñu def li nga xamante ne moom moo di test bi, bu fekkente ne am nañ ñooñu tamit wax ñi ñu jote séqal, au moins dinañ mën a sax canaliser li nga xamante ne bi moom moo di feebar bi. Mais imaginez feebar boo xamante ne tey dugg na ci dëkk, yow nga séq ak nit, keneen séq ak kooku, ba tey xamuñu ñi nga xamante ne bi ñoom ñoo séq ak tubaab bi nga xamante ne bi ñëwoon na fi doon filmer ay góor, ubbi ay groupe WhatsApp yi nga xamante ne bi tey dañ doon jël ñi nga xamante ne ñoom ñoo di borom ñaari tur yi, ubbi leen groupe WhatsApp, di leen fay 250 000 par weer ci lu ñu wax, pour ñu daal di tas li nga xamante ne moom moo di doomu jàngoro ji. Mbokk yi, l'heure est grave, na ku nekk jël ses responsabilités, parce que fi mu toll nii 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 nag, on sait jamais, parce que feebar la boo xamante ni bi du question que siq nit ak nit kese moom moo ko wala mën a wàllu doomu aadama. Sa yoon bañ na see bañ a nekk, mën ngaa bañ a siq ak nit ñu wàll la doomu jàngoro ji. Kon fi mu toll nii nag, l'heure est grave. Ba pare ñi ngi ci danger. Danger bi ñu nekk mooy que ne tey fi mu toll nii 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 nii, ku sañoon kat nag da ngay ànd ak sa wér, ànd ak sa lépp, waaye tey yaa ngi wëndaalu di dem te xamoo te ban doomu jàngoro nga amee. Da lay wër na seqoo kenn, téye nga sa bopp, def nga lépp, mais tey am na feebar bi feneen foo xamante ne fii tey mën na faa mën a jaar, même boo sequl ak doomu aadama nga am ko. Mbokk yi, mu doon nag li nga xamante ni bii lu doy waar la, mu nekk lu yéeme nag, nekk tey li nga xamante ni bi tey sénégalais yu bari ñi ngi koy ŋawte ŋawtee fii ci fi nga xamante ni bi tey moom moo di ci Sénégal. Waaye tamit nag nekk na li nga xamante ni tey mu ngi commencé di génn, di doon journaliste internationaux yi commencé di ko développé. Mu doon li nga xamante ni bi tey dafa am lu mu nar a indi si suñu réew. Wax naa ko, nee naa lii mën na dem sax ba boo demee bay ñaan sax li nga xamante ne bii moom moo di visa sax, ñu wax la ne mënoo am visa parce que seen dëkk dafa am doomu jàngoro bi. Gars yi, mbas mi laa fi gisaat, mbas mi ñëpp dem def ji li nga xamante ni bii moom moo di test Covid moo fi amoon. Waaye fi mu toll nii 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 nii, l'heure est grave. Gis naa ñi nga xamante ne tey dañoo war a def ay test parce que pour nga xam fi nga féetee, xam fi ndax am nga doomu jàngoro jëm déet. Xamoo tey nit mën na koo am, dem doon góor jigéen, ñëw lañ sa dagg ko mu dagg la, wala tey nga am yeneen affaire yoo xamante ni bi tey ay objet tranchant yoo xamante ni mën na laal laal fekk am na microbe bi mu laal la. Loolu yëpp mi ngi si. Waaye nag mbokk yi, dañuy ñëwaat rek ci kaawu 12 ñi yi nga xamante ne bi ñoom lañ jàpp. Mu nekk nag li nga xamante ni lu yéeme la, lu nekkul extraordinaire, parce que ñoo xamante ni tey ñiñ ci lim yëpp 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 yëpp, amul kenn koo xamante ne tey chômeur lañ ci bind. Ñoom ñëpp ku si am na, ku si nekk am nga métier boo xamante ni bii tey yaa ngi ci. Te sax maa ngi dégg sax ci ay wax ñu ne cas bii nii nekkoon na cas bi nga xamante ni bii amoon na depuis 2019 ci diggante Pape Cheikh Diallo, ba sax ñu convoqué woon ko, waxtaan ak moom, ndëpp ndëppal ko. Maa ngi dégg, ñu samay wax, Ahmed Aïdara moom moo ko wax ci benn revue de presse. Mu nekk lu doy waar, mu nekk lu yéeme, mu nekk li nga xamante ni bii tey lu mat a bàyyi xel la, mbokki internet yi. En tout cas, l'heure est grave, nañu bàyyiwaat xel bu baax a baax. Te mbir yi nag ma ngay gën, ña ngay gën di creuser, ña ngay gën di creuser. Te man j'en suis sûr et certain que ne Pape Cheikh Diallo su waxee tey dëkk bi toj. Pape Cheikh Diallo tey su waxee firim réew. Pape Cheikh Diallo tey bu waxee nga gis ñu bari dinañ daanu. Mais dafa war a wax, loolu mooy yoon, dafa war a wax. Lu tax mu war a wax mooy c'est parce que dafa nekk ci benn milieu bi nga xamante ni bii moom ak ñi nga xamante ni bii tey ñoom ñoo di ñeneen ñi nga xamante ni jot naa séq ak ñoom ñëpp, ñi ngi ci danger. Ñi si seen yoon nekkul sax tey ñi ngi ci danger. Xamu, on sait jamais kan ak kan la ko wàll, xamoo. Mais na wax, na wax. Su waxee ñi ñi xam fi ñuy taxawee, su waxee population bi xam ne kat ah lii moo xew ak lii ak lii ak lii. Mais jamono juñ toll nii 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 ak li ma gis ci tribunal bi, yuuxu dina jóg fu ñu ko foogewul de. Bis bu Pape Cheikh Diallo waxee, yuuxu dina jóg fu ñu ko foogewul, mbokki internet yi. En tout cas, lu ci am nañ leen ci indil ay renseignement ba mu mat sëkk, ndax wax naa la, nee naa la lépp li nga xamante ni bii information la fii ci Setsima TV dañ leen koy jox, ndax suñuy naataangoo ñi ngi foofu, ñu bàyyi leen fa nag ñoom tamit ñuy def li nga xamante ni bi tey moom moo di seen liggéey pour ñu mën a am information bu wér te wóor. Waaye daal mbokki internet yi, lépp loo xamante ne bii rek am na si, nañ leen ko indi ba mu leer, ba mu leer naññ. Seen mbégte suñu bànneex la, ni ngeen ko bëggee lañ koy defee ak yéen. Fii rek lay xewee su Setsima TV. Jërë ngeen jëf, ngeen bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax ci li nga xamante ne bi tey moom moo di information yi nga xamante ne bi ñu ngi leen koy jox en temps réel, yu wér lay doon te wóor. Mbokk internet yi, jërë ngeen jëf. Ñu ngi ñëwaat ak yéen léegi bu ki nga xamante ne moom moo di juge bi taxawee ak ki nga xamante ne moom moo di Pape Cheikh ba laaj ko mu daal di tontu. Dinañ ñëw ci li nga xamante ne bi tey moom moo fi jot a ruus. Mbokk internet yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di
Setsima TV, l'actualité en temps réel dans la spontanéité et la rigueur. Setsima TV, xibaar yu wér te wóor.